Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.
Salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar yi ci Sunugal 24. Léegi léegi li gën a fës.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur.
Bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi, Sénégal daal dinay amaat ñaari nit yu ñàkk seen bakkan. Lu toll nag ci 73 nit daal di leen testé positif, juróom-ñeenti nit nekk réanimation. Daan ci dikkaat ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Ca Malika, police daal dinay arrêté benn bande nag bi nga xam ne ay defkatu ñaawteef lañu. Ñoom ñooñee nag ñoo nekkoon ca Malika di lëmbe. Daan ci dellusiwaat ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Wax ci lu ñeel mbirub faux billets yu takku yi nga xam ne daal dinañ koy teg loxo ñi nga xam ne nag ñoom ñooy cerveau yi. Sunu sukkandikoo nag ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp, ñoom daal dinañuy joxe turu Pape Diop ak Farba Senghor. Dina leer ci biir xibaar yi. Taximan bi ñu faatoon ca Yoff, Ousseynou Diop ma defoon lu ni mel, dana taxaw ci kanamu chambre criminelle bu Ndakaaru niki tey ji. Ca Caaroy, soxna si nga xam ne nag moom moo sotti woon ki nga xam ne dëkkandoom la ndox bu tàng, moom nag daan nañ koy defeere ca parquet. Nañ ci dikkaat ci ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Mbirub trafic yamba, maanaam jënd ak njaay ca yamba ca kaso bu Rëbës, jaar nañuy jàpp benn prisonnier ak benn garde pénitentiaire. Leeral yi ci biir xibaar yi lay doon. Mbokk yi, bu ngeen taaxirloo tuuti, yaatal ak faram-fàcce gi.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur.
Salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci yaatal ak faram-fàcce xibaar yi. Nañ leen ko junjee woon ca bopp ba, Sénégal daal dinay amaat ñaari nit yu ñàkk seen bakkan. Lu toll nag ci 73 nit ñu daal di leen testé positif, juróom-ñeenti nit jamono ji ñoom ñoo nekk réanimation. Sunu sukkandikoo ci docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ci biir 73 yooyu nga xam ne daal dinañ leen testé positif, 68 yi ñoom ñoo nekk cas suivi, maanaam cas contact ci ministère ba. Juróom ya nag ay transmission communautaire lañu: benn ca Grand Médine, benn ca Yoff, ñaar ca Touba, benn ca Dakar Faidherbe. Dakar Faidherbe nag daal di am cas bu njëkk. Juróom-ñeenti nit nag jamono ji ñoom ñoo nekk réanimation. Sénégal nag jamono ji daal dinay am 30 nit yu ñàkk seen bakkan ñeel wàllub Covid 19 bi. Mu nekk nag benn góor bu am 73 at, dëkkoon ca Grand Yoff, daal di ñàkk bakkanam niki démb ci ay booru 20 heures. Keneen ka ca Nabil Choucair, keneen ka nag lu toll ci 86 at la daal di am. Moom nag mu ngi ñàkk bakkanam ci benn clinique fii ci Ndakaaru. Waaye nag am na ñeneen ñi nga xam ne nag daal dinañ leen testé négatif, maanaam wér nañu ba ñibbi seen kër. Tollu nañ nag ci 57 nit yi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne wér nañu. Kon nag ba mbas mi tàmbalee fii ci Sénégal ba néga ni, am nañu lu toll ci 2617 cas yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ñu daal di positif, kenn ñu daal di koy delloo ca réew ma mu jóge woon, 30 yi ñàkk seen bakkan, 1133 ñu daal di wér ba ñibbi seen kër. Lu toll nag ci 1453 jamono ji ñoom ñoo nekk ci lalu l'hôpital yi ñu leen di faj. Ca Malika lañ jëm ak ñi nga xam ne nag dañoo dajaloo woon di def ay ñaawteef foofee ca gox ba. Jamono ji nag askan wa fay yeewoo mën nañoo nelaw ba yandoor, ndax jàpp nañu ñooñee nga xam ne ñoom ñoo fa doon def yëfi ñaawteef yooyu, di agressé ka def yu ni mel. Toll nañu nag ci 10 nit. Ñoom ñooñu ñoo doon dogale nit ñi ci jamonoy couvre-feu bi, di agressé ay nit ci yoon yi. Commissariat bu Malika nag daal dina leen teg loxo, ba tax na rek am nañu ay ubbi nañu ab l'enquête bi nga xam ne moom moo jëm ci ñoom 10 nit yi nga xam ne daal dinañ leen teg loxo. Ñuy wax ci mbirub faux billet bu takku bi nga xam ne daal dinañ koy nemmeeku Ci ay nit yi nga xam ne fekk nañ leen seen kër ñu yoroo lu ëpp 1 milliard, jege lool lu toll ci 195 milliards la ñu daal di fekk ci ñoom ci wàllub faux billet. Ñoom ñi leen nag daal di nañuy joxe turu Pape Diop mi nga xam ne moom moo jiite Bokk Gis-Gis ak Farba Senghor, ne ñoom ñoo nekk cerveau yi. Niki démb nag la brigade de recherche bu Ndakaaru daal di leen jàpp, yóbbu leen nag ca kanamu procureur bu Pikine, Daouda Ndiaye. Moom nag moom moo jiite bande boobu nga xam ne nag fekk nañu ci ñoom lu toll ci 195 milliards euros ci wàllub faux billet. Lu ni mel nag doon somme bi nga xam ne takku na lool, sunu sukkandikoo ci E-Media mi nga xam ne moom moo joxe xabaar bi. Enquête bi nag daal dinañ koy tijji, waaye ñoom ñi li nga xam ne jàpp nañ leen ak faux billet bu takk boobu nga xam ne toll na ci 195 milliards d'euros. Joxe nañu turu Pape Diop mi nga xam ne moom moo fi nekkoon président Assemblée nationale ak turu ki fi nekkoon ministre di Farba Senghor. Ñoom ñi le nag jàpp nañ ne ñoom ñoo jiite boobu lépp cerveau bu faux billet. Kàddu yi le ñi nga xam ne ñoom la ñu teg loxo, ñoom ñoo ko daal di yëkkati. Ba tax na nag moom mi nga xam ne ci turu Badara Fall lay wuyoo, faux billets yi sax ca këram lañ ko fekk, daal dinay xamle ne faux billets yooyu le benn Gambien lañ ko bëggoon a jaay ci 50 millions ci sunuy koppar, ndax nag moom dafa bëggoon rek faux billets yi daal di génn ci yoxoom. Ba tax na rek enquêteurs yi jamono ji daal dinañ koy teg loxo ak ñeneen ñi nga xam ne dañ leen ci takkal. Ñu wax ci mbirub taximan bi nga xam ne dañ ko faatoon. Ki nga xam ne moo def lu ni mel di Ousseynou Diop dana taxaw ci kanamu chambre criminelle bi niki tey. Moom mi nga xam ne nag moom moo faatoon Ibrahima Samb, nekk taximan, mu faatoon ko nag ci station Shell bu Yoff. Moom Ousseynou Diop mi nga xam ne nag moom moo ko soxoon bal ba mu mujjee ñàkk bakkanam ci saasi. Mbir ma nag mu ngi amoon 19 fan ci weeru mai. Ba tax na nag moom Ousseynou Diop niki tey ji lañ koy atte ci kanamu chambre criminelle bi, te sax boo moywul danañ ko tëj ci giiru dundam ak liggéey bu mu sañta bañ. Ca Caaroy lañ jëm ak benn soxna si nga xam ne nag moom dafa sotti ndox mu tàng ki nga xam ne dëkkandooram la, Mariama Sall lay wuyoo, am 23 at. Moom nag moom moo sotti ndox mu tàng dëkkandooram foofee ca Caaroy. Mbir ma nag 10 fan gannaaw bi nga xam ne dafa dawoon, kenn gisu ko woon. Jamono ji nag daal di nañ koy teg loxo. Sombi daal la baxal rek ba muy waaj a ñor rek mu sotti ko ci ki nga xam ne wujjam la foofee ca Yëmbal Comico, daal di daw. Moom nag jamono ji daal di nañ koy teg loxo, ba tax na rek defeere nañ ko ca kanamu procureur bu tribunal bu Pikine. Dana wuyoo ca lañ koy toppee di homicide involontaire. Trafic yamba la ñuy jeexalee xibaar yi fële ca kaso bu Rëbës. Foofee nag jàpp nañ fa benn prisonnier ak kenn ci garde pénitentiaire yi. Lañ leen di toppee rek mooy dañ doon jaay yamba foofee ca biir kaso bi. Moom garde pénitentiaire bi sax, ba mbas mi tàmbalee ba néega ni dañ koo daal di confiné foofee ca kaso bi, ne ñibbeetul. Loolee sax jàpp nañ ne moom moo waral mu dugg ci mbirub njënd ak njaayu drogue. Ba tax na rek benn prisonnier de confiance bi nga xam ne da doon liggéeyee ci waañ bi, moom daal la ñu fuuyee, mu daal di yor yamba. Ca bañ ko laajee mu daal di tiit, daal di joxe turu garde pénitentiaire bi. Jamono ji nag ñoom ñaar ñëpp yoon daal dina leen teg loxo. Lañ leen di toppee rek mooy yorinu sinébar si ak it njënd ak njaayu sinébar soosu nga xam ne jamono ji dañ koy tere. Ci fàttali rek ne mbir moomule du fi gëj, ay garde yi nga xam ne dañuy garder prisonniers yi ci biir kaso yi, ñuy yor yamba wala ñu leen di boole wala ñu leen di lim ci ñi nga xam ne dañuy dugal yamba bi ci biir kaso yi. Mbokk yi, mu nekkoon liñ leen indiloon ci ay xibaar. Xibaar yi dina dikkaat suba incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même Sunugal 24.net.